Dooree ko ci opposition bi, parce que boycott ba nga xam ne bëggoon nañ ko def ndiki 10 avril ba nga xam ne ca la question d'actualité waroon na am. Ñu tofal ko nag wala ñu toxal ko ba 14 avril ndiki tey. Opposition bi tamit amaat même décision bi nga xam ne moom la jëloon, maanaam boycotté Ousmane Sonko. La ko waral mooy que Ousmane bu ñëwee dafay jël mbir mi di ko personnaliser, alors que ñoom li leen fi indi mooy poser ay questions, Ousmane di leen tontu, mais daal débat ba na muy demee du leen neex loolu. Nee na looloo tax Modou ñu boycotté ki nga xam ni moom mooy le premier ministre. Tey teewuñu ci Assemblée nationale bi. Takku Wàllu.
Waaw, dañoo juum.
Dañoo juum.
Dañoo juum, juumte bu rëy. Juumte bu rëy la ñuy juum, ndax wax naa la ko keroog ci suñu émission vendredi. Man gëwma député di boycotter session. Ndax xam nga lu tax?
Lu tax?
Député réceptacle la, c'est-à-dire waxaloo sa bopp.
Déedéet.
Da ngay représenter un peuple ci Assemblée nationale. Les peuples yi ngay représenter, dafa am ay questions yoo xam ne dañuy bëgg di leen koy waxal. Boo fa demee nga wax ko, ñu tontu. Soo ko waxee rek, yow sa jaan wàcc na. Moom mooy rôle député bi. Ndax li tax ñu leen di doter carburant, di leen jox ay oto, di leen jox lu nekk pour ñu mën a dem xool askan wi la, andi seeni jafe-jafe ci penc mi. Léegi nag bu ministre bi ñëwee baax na, mais bu premier ministre ñëwee dafa gën.
Dafa gën.
Ndax président assemblée, président de la République moom du dugg assemblée. Ndax bu fa duggee day violer carrément charte ndey réew mi.
Charte réew mi.
Mais premier ministre quand même, assemblée ci seen règlement intérieur moo ko may buñ ko fa soxlaa muy ñëw benn yoon ci weer bi. Moo tax député yi boo dafa war a nekk événement bu mag ci ñoom. Ndax député, à part voter loi, proposition de loi, surveiller l'action, contrôler l'action du gouvernement.
Arrêté nañ ko.
Moo ëpp am na ci
Recevoir nañ.
Seen rôle la.
Te contrôler l'action du gouvernement, comme yaa koy voter budget, ministre bu ñu ñëwee war nga mën di leen laaj lii ak lii ak lii. Dëkk bii sàngam, dëkk bii sàngam, dëkk bii sàngam. Léegi rôle boobu nag, ku ko comprendre, amuloo droit boycotter Assemblée nationale. Boo ñëwee di nga am temps de parole. Temps de parole bi tey wax nañ, définir nañ ko, wax nañ leen ko, waxtaan la au préalable. Ndax ci côté boobu noonu, règlement intérieur Assemblée nationale dafa am vide juridique. Léegi vide boobu am ci parce que suñu état yi fi doon nekk doon daawuñu def exercice yi nii de manière comme ni ko Ousmane Sonko di defee nii, daawuñu ko def.
Parce que mën nañu wax sax ne pour une première. Mën nañu ko waxee
moom déggul ma moom kay daawuñu ko def. Xam nga ay question écrite, question orale moom xëy na du ñàkk mu échappé ma, mais man fàttaliku ma fu Amadou Ba wala keneen ak keneen.
Surtout fréquemment.
Ñëwaat ak ni ñu ko defee nii. Ñaar weer bu nekk sàngam. Lu bees la. Léegi nag ci côté boobu noonu, ci règlement intérieur bi dafa am vide. Comme léegi dafa am vide, dañ ko war di waxtaanee au préalable. Léegi opposition bi ñoom, bu fekkee ne am na ay manquements yoo xam ne noté nañu ko, bu ñu ñëwee ci waxtaan yi ñuy def avant ndaje bi, mais ñu wax fa seeni doléance. Ndax bële passé bi ñuy jooyee ne seen temps de parole dafa tuuti. Mais ci bés ba yokkal nañ leen ko, malgré dañ koo gedd. Kon ñoom teewul askan bi taxu leen a jóg.
Non si, pourtant nag Modou.
Non, déggoo li ma xanaa déggoo fi ma départ.
Non, dégg naa fi nga départ kay, mais teewal askan wi moom.
Man soo ma nee Modou dama laa yebal nga teewal ma ca ndaje mële, soo fa demee nee leen man de suñu dëkk bi ñu dëkk dañoo am problème assainissement. Wax ma loolu, yéen ñëpp waa koñ bi yëpp ngeen dajale. Dajaloo ne ma demal nga waxal ñu.
Nga waxal ñu ko.
Jour boobu bu jotee, man ka fay nekk, problème yi may am ak moom personnel warul tax ma toog. Yéen ñi ma yónni laay dem ma joxe seen kàddu. Su ma ko joxee ba pare nag, bu ma neexee bu may tontu ma bañ faa toog, mais li ngeen ma yónnee dox naa ko. Ndax kooku bu tontoo yéen di ngeen ko dégg. Bokkul ci député, déggul li ma la wax, dafa bokkul ci député muy boycotter session. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que demaloo fa sa bopp, dañ la faa yóbbu. Wala comprendre?
Comprendre.
Su fekkoon ne dafa am parti politique, c'est vrai que parti politique ñooy désigner benn liste, mais askan wi ñooy valider liste yi. Bu fekkoon dafa nekk nomination la, kon ki la nommé bu la neexee mën na la demal, bu la neexee mën na la bul dem.
Bul dem.
Waaye dañ laa mandaté, mandataire u askan wi nga. Askan bi bu nekkoon dañ la wax ne bul dem, ah nga ne ñi ma fi yebal nee nañ bu ma dem.
ñi ma fi Yebal nee nañ bu ma dem.
Waaye comme askan bi dégguñu benn voix mu génne bu leen dem, ñoom dañoo waroon dem. Léegi bu ñu demee, la askan wi soxla pour ñu laaj ko, ñoom ñu laaj ko. Loolu kese la. Mais jël boycott bi ñuy jël Loolu seen ego la, maanaam ñaari mbir: soit dañoo ñemewul jàkkaarloog Ousmane Sonko, wala ragal nañ tontu bañ koy tontu bu mu leen laajee.
Voilà, parce que ki nga xam ne moom mooy député Racky Diallo, maa ngi ko doon seen sax ci Walfadjri, muy xamle que ne tontu bi ñu tontu woon Abdou Karim Sall, te pourtant dafa laaj dong, loolu tamit bokk na ci li nga xam ne ñoom fàttewuñ ko.
Xam nga ñoom Ñoom, xam nga ban problème lañ am?
2018. Bi ñuy signé accord initiation bi wala accord de partage des ressources gazières ak la Mauritanie.
Nekk ci benn logique gu defante
Ma ne bëgg naa gouvernement wax ñu ci ban base la ñu def accord boobu.
Defante Ousmane Sonko.
Est-ce que scientifiquement il est démontré que 50-50 la?
Ñoom Dañ ciy perdre ay
Wala est-ce que dañ koo def ci kaw?
Ousmane Sonko bu fekkoon ne dafay xool image am kese wala njabootam, kon xëj na bàyyi na politique. Lan moo gën a diis ay doomam ñu ne leen seen bàyyi dafa violé? Ay soxnaam toog ñu ne leen seen borom kër dafa violé. Am na ci ñoo xam ne dem nañ ba ci yëkkati kàddu yu doy waar sax, naan dafa bàyyi ñaari jabaram, dox guddi, couvre-feu, di aggravé, di aggravé. Waaye léegi yow, bu fekkoon ne Ousmane Sonko wax jooju rek lay seet, est-ce que kon moom du bàyyi politique? Bu fekkee logique bii nga teg rek ci la ñuy teg. Nekk ak ñoom assemblée, muy wax, ñu yëkkati, ñoom ñëpp ñu jug génn, 120 députés assemblée nekk 165 députés, Ousmane Sonko di wax dans opposition, ñoom ñëpp ñu jug génn ba ko fa. Mu ne leen man waxuma ak yéen, askan bi laay waxal. Te effectivement, c'est que nit ki booy politique da ngay comprendre lan mooy politique.
Kon ñoom, comme ni nga expliqué nii, day ñëw.
Diggante bon voisinage su dee rafetal nag, Il faut muy am ci ñaari
Dañoo juum. Te yaakaar naa dootuñ ko defati. Gis nga buñ programmaté Dinañ
Bon voisinage ci ñaari côté yi.
Kon dinañ ñëw.
Non, duñ boycotté.
Loolu maa ngi ko waxee fii assemblée opposant.
Parce que non, parce que boycott bi nii, lu ne dégg nañ ko ci.
Bu ma ñëwee nekk ci nguur, damaa jël sama temps déplacé wu dem Mauritanie, ñu teral ma fa ci lu ñëpp gis, Yaatal ñu fa, won ñu ouverture boo xam ne à commencer par le président Ghazouani, que je remercie au passage, won ñu cofeel ak beaucoup beaucoup de sympathie.
Lu ne dégg nañ ko ci. Doo gis benn voix buy côté bu leen ne li ngeen def ni jaadu. Seen décision ñu jël ko ci moment boo xam ne et que da leen di gën a suuxal ci descente politique bi ñu nekk nii.
Son premier ministre et tout son gouvernement.
Mais ñi comprendre député comprendre
Ñu am lu ñu fa waxtaanee woon ci toogaayu sénégalais yi foofu. Loolu nag ñu ngi ci wéy ba léegi.
Parce que Du boycott.
Am na lu ñu proposé ñoom, Ñun def nañu contre proposition pour suñuy naataango yi ne foofu mun a am les mêmes droits que naataango mauritanien bi nekk fii.
Comme dañ laa yónni rek demal. Dañ la fay xas, amul problème. Te man loolu ñuy wax koy def, man góob Non, waaw, góob ma.
Comme ñi ngi ci discussion yoo xam ne ci diplomatie la, du ma ci sori.
xam nga man ndeya Manipuler de, waaye xam naa ne du gaaw.
Waaye lenn mun naa ko garantir.
Ndax man boo seetloo fii sax ci suuf bu ñuy waxtaan, soo ma andilee benn bout de phrase, mu wax ak la jot manipulation bi laay bañ.
Réew mu nekk sa dignité nga am ak sa obligation taxawu say ressortissants.
Ndax tey ñoom mënuñ ñoo wax ne
Réew mu nekk bëgg nga sooy jëflanteeg geneen réew, la nga ko may mu delloo la ko.
Ousmane Sonko damay jël ñaari kaw député ñaar.
Muy ban ak
Loolu mooy
Tafsir Thioye, député opposant la. Kenn gënu koo dëgër ay argument, da koy wax moom dëgër këj. Mais tey gisuma ko sax mu jël parole, peut-être mën naa ko rater, mais Ousmane Sonko cité na ko ci kii bi, ci contribution bu mu defoon ci question orale ba leen, question orale ba leen.
D'actualité bay, ouais.
Mu ne biñ ci waxtaanee président, dañ ne li Tafsir wax moo gën. Ah mais est-ce que da ko ñàkkee kersa, est-ce que da ko ñàkkee fayda? Mais par contre bosu kiñ waa xaaral ma ñëw.
Non, ni mu leen di tontee nii moo leen neexul.
Waaw, Ci ñooñu laay ñëw.
Ñëwal kon ci ñooñu.
Yow bu nekk da nga ñëw, yow Abdou Karim Sall, nga ne yaa nekkoon ministre nangam. Nga ñëw nga tari say aaya, bismillahi rahmaani rahim, wax voilà, rabbi sari sadri wa yassir li amri.
Te nee Ousmane waru koo wax ne ko yaay jiite jumaa ja.
xaar rek ma ñëw, xaar rek ma ñëw, xaar rek ma ñëw. Daal di wax ne yàlla nañu yàlla musal, yàlla def ci jàmm ci réew mi te musal ñu ci nguur gu amul solution.
Jàkka
Tu donnes un coup, c'est un coup, hein, mais boo joxee coup, acceptel jot coup.
Ousmane waru koo dugal ko.
Waaw, mais moom te moom, mais moom su fekk Ousmane moom daal moom moo ñaaw yaay ba ku nekk mën nga ko dóor coup te moom di riposter. Pourtant boo xoolee tey dinañ ci ñëw ci pro bi muy wax na guérilla parlementaire, wax na dëgg, parce que xam na ko te mën Ndax da ko doon def moom kese ak 120 députés.
Te ñu ngi am yaakaar ci suñu mbokk Mauritanie. Ndax li ñu boole bëri na. Muy
Waxtu ba tey mu ñëw nekk premier ministre ba pare am majorité, kon day gën a mën a def guérilla bi.
Waaw, léegi moom dugal na ko.
Xaaral ma ñëw.
Ñëwal.
Muy Thierno Alassane Sall, Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall.
Nga ñëw ci Thierno Alassane Sall. Bu ñëwee di formuler question, c'est da ngay sentir benn haine bu ñuy éprouver envers premier ministre bi ñu toogal. Te pourtant ba tey bu war na ko ne leen nañ ñëw ci débat d'idées. Ndeya, débat d'idées ci la homme politique di amee
Li jëm ci enjeu géopolitique yi ñu war a bokk ñun ñaar ci sécurité,
di mën a convaincre askan Gis nga, dama la jox exemple.
Enjeu sécuritaire yi, gestion ressources yi nga xam ne ñoo ko bokk, muy dex bi, muy géej gi, ci napp gi, muy leneen ak leneen.
Gis nga bi nekkee jamonoy Abdoulaye Abdoulaye Wade, nit ñi gënoon impopulaire te ñi ko doon ëppoon ñi ko défendre ci télé, xam ñan la woon?
Ñan la woon?
Farba Senghor bokk na ci ñi taxoon ñu gën a tax ñu jéppi Ablaye Wade.
Moom Farba Senghor.
Moom Farba Senghor, waaw. Yaa ngi dégg Mamadou Lamine Massaly mii Ci la bokkoon. Mun naa ci lim ñu bari ñoo xam ne dañoo nekkoon ci nguur Ablaye Wade di défendre Ablaye Wade, waaye ñi taxoon ñu gën a jéppi Ablaye Wade ci la bokk.
Te pourtant ñu ngi doon défendre.
Te pourtant dañ ko doon défendre tout le temps. Nga ñëw ci nguuru Macky Sall, Nga ñëw ci nguuru Macky Sall, bari na.
Xanaa moo baaxul.
Nguuru Macky Sall bari na ñoo xam ne dañu doon défendre Macky Sall tout le temps, mais ñi tax ñu gënoon di jéppi Macky Sall ci lañ bokk. Kon mbir mi nekkul ne da ngay génn rek pour défendre la personne, da nga waree andi ay argument. Gis nga Ousmane Sonko, su fekkoon dafa def projet ànd ceeg ay nit ñu nekk di def comme ni gars yi di def nii, duñ dem fe, duñ convaincre kenn. Mais dañoo ñëw jël débat bi, yóbbu ko, andi ko ci, jëlee ko ci niveau bi, yóbbu ko ci niveau bi. Débat d'idées. Pastef mu ngi dugg ci gatsa gatsa bi ñu jëlee leader bi Ousmane Sonko, bu ko éliminer, di ko jiiñ yu kenn xamul, ay viol, diffamation, rien que pour xañ ko mu Pastef Ci la dugg.
Ak yeneen yoo xam su ma ko doon lim dina gudd. Ñaari réew nag bu ñu bokkee loolu, li gën ci ñaari réew yépp mooy kenn ku nekk nga doxal ci nu mu gën a rafete.
Defante. Mais avant, Ousmane Sonko da doon woote point de presse, boo ñëwee mu génnee ay dossier teg Ne dossier sàngam, dossier soo demee nga xool intervention Ousmane Sonko bi mu nekkee député, Amul benn ciy wax di attaquer ay personnes de manière personnelle.
Loolu la ñuy xaar ci suñu naataango Mauritanie, waaye di wax tamit suñuy ressortissants. Parce que jëlal lu mel ni napp gi, chaque jour ma ne dinaa dem sax ba
Day ñëw andi ay idée. Gis nga loolu mu doon wax noonu moo ko may mu agsi tey fi mu agsi. Bu nekkee da nga bëgg a ñëw ne da ngay combattre la personne de Ousmane Sonko, alors que moom projet neen la yore, mais da ngay tardé ci boppam, alors que projet bi mu ngi dem. Kon opposition bi, boycott bi ñu def nii, dañoo juum. Léegi boycotté nañu, est-ce que changé na dara ci mbir mi? Bu ñu wax dëgg dëgg, ma seet naa ko, changé wu ci dara. Premier ministre li mu bëggoon wax yëpp wax nañ ko.
Jërëjëf honorable Al Amine Diouf ci laaj bi.
Seen ministre li mu député yi laaj ñu waroon
Voilà, mais on dirait que député yi dañoo sol tamit mbubu ñenn ci député yi, autant pour moi, dañoo sol mbubu opposant.
Génn gi moom, defe naa bi ñu toogee ba léegi ci suñu priorité la. Te man en tant que
Non, yow yaa fi nekk di gis xam nga ndeya.
Non, su ma nee dañoo sol mbubu opposant, maanaam dafa am mbir yoo xam ne opposition bi lañ doon xaar bu ñu ñëwee ñu laajte ko.
Ndeya, laaj Gis nga laaj Laaj donc laaj, gis nga ndeya.
À la jeunesse sénégalaise. Li may njëkk a def mooy
Boo toppee ku kii bi filu gars yi, yow sa bopp dañ lay taaral, te bëgguma gars yi di la taaral. Avancé nga dem.
Non, même pas, parce que Modou, bu ñu xoolee parce que dëkk Dëkk
Waaw, non, damay ñëw jëm si wallaay comprendre naa li nga bëgg a wax de. C'est-à-dire que boo yaakaaree ne député yi Ousmane Sonko day ñëw assemblée, député Pastef yëpp ñëw naa ko yaa baax yaa Parce que loolu nga xam gars yi ci loolu lañ la doon dugal, mais da nga tey ndeyaa da nga gis leneen.
Voilà.
Xam nga cee ñëwagul, da ngaa ñëw, da ngaa dem rek ci boycott opposition bi.
Non, parce que Non, yow yaa dugg ci.
Waaw, man dama ciy dugg di ci génn, mais bëgguma koo laal.
Ok, ñëwal kon.
Man damay ñëw rek que ne ñoom seen boycott bi, dama la bëgg wax ne amul effet.
Voilà. Amul effet,
Malgré dafa am impertinence bu ci nekk ak tollé boo xam ne gars yi dal nañ seen kaw bu baax. Te xam naa ne askan bi apprécié wuñ ko, ndax tey bu ñu ñëwoon dinañ laaj li askan bi bëgg a laaj, ndax loolu rek lañ fa soxla woon.
Waay.
Soxla wuñu nga ñëw pour di saaga Ousmane Sonko wala nga koy wax lu ko naqari wala nangam. Ñu loolu intéressé wuñu. Wax ñu loo xam ne xam nga dama toog keroog may déglu ci rajo bi, ñu ne Mbàkke amul sapeur pompier. Bi ma ko déggee dafa ma métti, malgré dëgguma Mbàkke, dama xam ne Mbàkke ak nu mu toll ak Touba, ñu ne amul sapeur pompier, mais loolu c'est un problème. Mais député yi nekk foofu noonu, mais bu ñu ñëwee dañoo war a xeex loolu pour Mbàkke am sapeur pompier, am caserne bu mag. Mbàkke waruñu am incendie, ñi wallu bi war a jóge Daaru Muxti pour di ñëw une vingtaine de kilomètres pour di ñëw, loolu jaaduwul.
C'est pas normal.
Loolu nag rôle député la pour ñu dem di ko kaas. Bu premier ministre ñëwee, mais jaaxeeti dama nga ne waa premier ministre, ñun depuis indépendance ba léegi Mbàkke ak nu mu toll démographiquement, ni mu toll ci ay nit, ñun dañoo war a am sapeur pompier. Dimbali ñu ci année bii ngeen nekk nii, Mbàkke am sapeur pompier. Mais loolu dafa légitime. Waaye léegi yow député bi war a kaas la, war ko wax premier ministre, yow premier ministre boo dee ñëw assemblée nga ne doo fa dem, kan moo la koy waxal? Askan woowu ñoo war a mat ne boo ñu laajatee duñ la jox. Gis nga ay député, man dafa am ñoo xam ne man vraiment j'ai beaucoup de respect pour Anta Babacar Ngom.
Waxaat jeunes yi ni Ils essaient de trouver une fausse solution
Mais Anta na defaraat toogaayam.
Ci naka?
Waaw, c'est que boo nekkee xale doo ànd ak mag mu jëm àllaaxira. Soo nekkee xale di soog a dëgmal àdduna, bul ànd ak mag mu jëm àllaaxira.
Loo bëgg a wax foofu?
Anta ñi mu war a àndal warul ànd ak ñoom. Xale la, jigéen la, na dégager courant boppam. Même bu cay wéet, mu cay wéet, lam cay amee ji mu amee ci ko, bu ko élection jotee ñu natt ko ca.
Mais am na bosom muy arc.
Anta bu ñëwee tey ànd ak, gis nga, soo nekkee ci, soo bëggee yéeg, da ngay ànd ak ñiy yéeg, wala yow mu leer na am nga force pour yéeg, bul ànd ak ñiy daanu, ndax dañ lay daaneel, doo jug. Anta dafa ñëw an bon, bëgguma woon yem ci loolu, mais bon.
Anta dafa ñëw nekk Sàmm Sa Kàddu. Profil yi mu ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu bokkuñu profil. Yaa ngi dégg? Man je pense que tey muy Anta, muy Pape Djibril Fall, buy démb doon tey duñ dugg Sàmm Sa Kàddu ndax dañ ci perdre carrément.
Gisuñu seen bopp.
Non, dañ du problème gis bopp, dem nañu assemblée, mais dañ cee perdre lu bari. Yaa ngi dégg? Ndax profil yi fa daje woon. Tey jii su ma toogaatee boobu gis Anta boobu noonu mu dem nekk député non inscrit, ma gis ko muy dem di toog ak ñi nga xam ne moom yaa bi muy campagne, moom Anta dafa ñu doon wax ne ñii baaxuñu. Tey mu dem di toogaat ak ñoom, loolu daf koy décrédibiliser, du ko yokk. Moo tax tey Pape Djibril Fall bëgg GMS.
Mais politique gu Sénégal moo du lii warul la cee jaaxal.
Non, bu loolu dafa Waroon changer, Ndeya. C'est que Ndeya, bu fekkee dañoo bëgg réew mi changer, dañu naan réew mi dafa changer, ñu andi ay alternative pour mu changer. Bu nekkee dañoo bëgg rek bu ñu waxee ñu ne lii moo fi doon am, ñu war a tënku ci loolu, ñu xam ne kon ñun choix boobu la ñu def. Mais man damaa bokk ci ñi gëm ne réew mi dafa war a changer, ni ñu doon politique baaxul, ni la ñu war a politique. Man loolu laa gëm. Moom mi ngi nekk Sàmm Sa Kàddu, ñaari député la ñu am, trois, moom Cheikh yu Pape Djibril.
Pape Djibril.
Ñaari ñëwuñu, moom ñëwul, moom mu dem bloc boycotté ndax ñu ne la àndal. Nañu wax nag, dañu wax ne dëgg, bëy bu àndul ak moromi bëyam, bu moytuwul ànd ak cere.
Waaw, cere xam mbaxal.
Loolu dafa leer naññ. Foofu du place am. Thierno Alassane Sall bi ñuy jaay valeur.
Thierno daa boycotté.
Warul dem di, mais Thierno VAR bi moo ko jàpp sax. Moom nee na moom mënul comprendre nga ànd ak ay nit di combattre ñii.
dem ba ci biir.
Ñi leen daanu nga dem di ànd ak ñi nga doon combattre Ñi nga doon àndal.
Génn bi à tout prix du solution.
Mais Thierno moom loolu lay def toll nii.
Moo tax Ñun ñu jàpp ni amul justificatif bu ñu ko mën a
La politique du nombre amul njëriñ. Ñoom li ñu bëgg mooy nañu dajaloo. Mun ngeen dajaloo nekk rien, mun ngeen dajaloo nekk rien, parce que rien plus rien égale rien. Yaa ngi dégg? Zéro plus un égale, c'est-à-dire que nekkul ne
Mais Thierno ba léegi Moodu nag Moodu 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 Moodu.
plus zéro plus zéro plus zéro égale toujours zéro. Da ngay dem xool, non xam nga
Mais Thierno ci ligne de mire am la nekk ba léegi.
Non, nekku ci, non, nekku ci, Ndeya. Su nekkee xam nga man ñan laa gëm ne ñu ngi ci seen ligne de mire. Boubacar Camara.
Ñan? Boubacar.
Il était candidat.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Affaire bi jeex na, nee na changement la doon wut, am na ñu ñëw pour incarner ko, da leen di gunge pour ñu changer ko.
Waaw, loolu la wax.
Non, pour man lu mais lu mais nañ ñu wax lan moo leen di déranger ci, nañ dindi débat de personne bi, ñu wax ñu lan moo leen di déranger ci politique gu Pastef. Ñu dindi, nañ dindi débat de personne bi, ndax man li ma gëm mooy c'est vrai que Pastef incarne, ki ko incarné muy Ousmane Sonko, mais nee na projet la. Su fekkee projet la, Pastef tôt ou tard Ousmane Sonko dina dem retraite, Diomaye dem retraite, keneen keneen dina am yeneen jeunes yu ko incarné. Booba Pastef dafay dee wala dafay continuer di dund?
Day continuer dund.
Politique bi ñu yore moo ëpp doole nit ñi ko yore. Nañu bàyyi, xam nga ñoom, boo xoolee ñoom Ousmane Sonko moo leen di déranger.
Bu war a mun a layal Nga tayle sa bakkan parce que da ngaa bëgg a dem feneen fu ñu la ne War nga faa mun a fayeeku lu ëpp.
Ousmane Sonko nekk nekk président de la République. Et que j'espère bien que ne ay ambition pour nekk président mu ngi resté intact.
Ndax réew mi nag ak lu fi munti nekk Gisaguma ñu fi dee parce que lekkuñu.
C'est-à-dire que bu ñu demee ci beneen échéance moom mooy Dafay bàyyi Diomaye mu jeexal deuxième mandat wala mu dafay président. Loolu seen cuisine interne la. Mais dama bëgg wax ne la nekkagul président, kon Ousmane Sonko àggagul sax moom fi mu bëgg a jëm ci politique, malgré Yàlla jox na ko ci lu mu joxul kenn ci politique. Fal président assemblée nationale, nekk premier ministre di gérer. Mais dama ne la bu leen personnage Ousmane Sonko di déranger.
Amul ci réew mi.
Ñoom dañoo xamul lan moo doon seen i priorité.
Gisuma ku fi am problème parce que Da ngay toog sa biir kër balu fetal yi di la fa fekk.
Bu nekkee Sénégal nag moo leen ñor Ak ku mën a andi ak noo mën a tudd, nga tudd Ousmane Sonko, nga tudd Diomaye Faye, nga tudd El Malick, ak noo mën a tudd, bu nekkee li nga andi mooy nekk lu baax pour développer Sénégal, ñoom dañ cee war a ànd.
Amuñu Lan moo war a mën a justifier ñun Sénégal phénomène bi gën fee tar?
Mais munoo fi nekk, xam nga tey yow Thierno Alassane Sall, Macky Sall nga àndaloon jël nguur, nga dem ba benn moment nga ne déggatoo ak Macky Sall, nga xeex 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 Macky Sall ba Macky Sall daanu, am ñeneen ñu remplacer Macky Sall, nga ne non, déggatoo ak ñooñu noonu, da nga leen di xeexaat, di nga màgget dans l'opposition, dina màgget dans l'opposition, ndax Thierno.
Peut-être objectif am la atteindre.
Non. Thierno physique am moom la Sénégalais yi njëkkut a ñeme. Waaye Sénégal da ngay neex deret, ñu mën la déglu. Yow ni ko xam ne heure bu ñu la laajee, quand tu parles, tu parles avec colère. Bu fekkee ne noonu la mel naturellement, na dem mu def ay kii, ay cours pour tàggat boppam pour mën a terme. Boo ko gisee sax xam ne mi ngi ree, mais le gars, quand il rit même, tu sens que ne mais y a un volcan qui brûle dedans, mais ça pose problème. Sénégalais yi wóoluwuñu ko. Même bu fekkee ne mi ngi incarné ay valeurs, truc, c'est bien, loolu c'est bien, mais quand même Booy jaay lu set.
Yeneen réew Afrique nga xam ne Daanaka ñoo leen tane.
Mais munoo ñëw di ko teg. Léegi nag yow ñi nga xam ne ñoom nga doon tamanteel dëmm yaa 2 ans.
Parce que bu dee dañoo bëgg a jiital.
Dàq ñu la, jël nga jëlu, ñoo doon ànd, ñoo àndul. Dañoo fekk ñooñu nga dana dem toogal tey, ndax rien que rek da nga contre personnage Ousmane Sonko, mais loolu ça me pose problème.
Voilà.
Ça me pose problème. Gis nga, il faut pas rater le train bi de l'histoire. Te ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom Bougane, Barthélémy, ils ont raté le train de l'histoire, ndax l'histoire retiendra. Te man gëm naa ne Sénégal jël na croix cap pour soppeeku, te ñoom bàyyi nañ leen ci ginnaaw.
Ñoom mën nañ soppeekoo.
Duñ dabee, non, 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 duñ dabee.
Dabee.
C'est impossible, mënatuñoo dabee, c'est impossible, mënatuñoo dabee, ndax dañu jël mbir mi yóbbu. Bu nekkoon, xam nga moom, xam nga Tafsir, il est du PDS. Il était du PDS. Tafsir ñàkk d'accord ci ni ñu tabaxee PDS moo tax moom mu gën def listam Ba am nangam.
Tabax beneen kii.
Mais man je sais, perception bi am mooy xam naa ne muy président Assemblée nationale que muy premier ministre, ñoom la ca Tafsir lañ gën a jox crédibilité que ñi nga xam ne dañoo àndoon ak ñoom di xeex ak ñoom ci opposition bi. Te loolu warul mën a nekk. Moo tax posture Cheikh Youm, man j'applaudis à deux mains posture Cheikh Youm. Youm mu pourtant mu ngi posé ay questions tey. Il est venu tey sur la pêche, poser ay questions yu pertinentes. Mais dañ ko tontu. Est-ce que dañ ko xas? Xasuñu ko. Te Youm, session bële, moom moo njëkk a génn. Dégg naa bokk na bokk ci ñi ma dégg ñu ne nañu defaraat waxi bi ñuy waxee premier ministre. Te pourtant boobu mu ngi ci opposition bi moom, te ba léegi mu ngi ci opposition bi.
Moom la moo tax boycotté wul.
Waaw, mais lu tax muy boycotté? Dafa xam mission bi ñu ko jox. Dégg nga, Sàmm Sa Kàddu, ñetti député la ñu am, ñaar ñi ñëw nañu. Anta moo dem dugg ci kër te Anta loolu man na ko bàyyi.
Anta moo ànd ak ñoom.
Beneen bi, Ay ñoom Amadou Ba, ñoom Cheikh Omar, ñooñu du ñu ñëw. Ñooñu même bu bool bo boycott yow mos ngaa gis Waaw, yow mos ngaa gis Amadou Ba mu jël parole Assemblée nationale?
Parce que Amadou Ba man gëj naa koo gis. Non.
Mos ngaa gis Cheikh Omar Anne mu jël parole Assemblée nationale?
Non.
Te pourtant Amadou Ba, il a été premier ministre.
Amadou Ba, on dirait que installation bi laa ko mujjee gis.
Waaye non.
C'est pas nag ba xam après ñëw na.
Non, ñëwoon na bële passé, mais day ñëw, day toog ci ruqam. Mais Amadou Ba, ñun dañ Sénégalais yóbbuñ ko assemblée pour di xaar mu yëkkati loxo lu mu koy wàccee.
Waaw, bii passé ñëwoon na, effectivement.
Expérience bu mu am ne moom la am ci administration, ci nguur, mais na ko wane Assemblée nationale. Na jël ay na jël, mais écoutez, na jël parole di poser question yi war.
Voilà.
Bu ñu dem assemblée pour làqatu malaanu kirlaay, non, assemblée malaanu kirlaay bee léegi bu lay sàng da lay sàng nga yaraax, dañ lay gis. Ndax pour ñu yëkkati ko du dara. Mais bu ñu demee assemblée, nañ am taxawaayu député. Yow nee nañ Amadou Ba am na expérience.
Voilà.
Moom moo jàngal ñi fi nekk.
Ministre la nekk la.
Xam na gouvernement, mais yàqeeti bu question yi amee, na ñëw mu wax ñu dégg ko.
Yoroon na Voilà.
Ñu bénéficier wu ci expérience boobu nga xam ne moom la ñu wax ne am na ko. Mais yow, ab député bi gën a absenté Assemblée nationale, Amadou Ba la. Léegi ñooñu bu ñu nee dañuy boycotté, yow looy di toppee ñooñu xam ne duñ ñëw? Ku dul ñëw, boo ne booy boycotté, kan moo koy remarqué? Ak député yi nga xam ne bu ñuy assemblée ñuy jaay guerrier, ñoom Abdou Mbow, bu ñëwee ñoom loolu, c'est que au lieu ñu wax luy jëriñ askan bi, dañuy ñëw pour guerrier, dañuy ñëw solo ba jekk, ku la wax nga jokkor bi ko, ku la wax nga jokkor bi ko, di attaquer nit ñi de gauche à droite, alors que au finish doo waxal dara ci askan wi.
Ci askan
Mais loolu du loolu député.
Voilà, doy na waar li am.